Ok, mais Adamo dina koy arrivé mu leer na ne lii mu def, cas bii mu def, yàq na carrière nit ki wala yàq na avenir am. Adamo guddi googu bu tëddee dina nelaw.
Pareen saa yi ma tëdd daan ne non, kii de waruma ko woon a kii, waruma ko woon a laa, mais après damay jàll, dama koy fàtte, ndax damay xalaat ni ñoom ñoo tooñ seen bopp.
Si ban kaala la ma sa dal nga, maanaam nga kaa nit après nga rëccu ko?
Ban kaala ma sa dal? Ma xool.
Mi góor bi jigéen wala mi célébrité wala fa lu mu mën nekk rek, ban kaa nga?
Waaw, benn gel bu dëkk, gel bi dëkk Saint-Louis bi ma mujjoon a kaa. Saint-Louis.
Gel bu dëkk Saint-Louis na ko mos a kaa nga tëdd munoo nelaw.
Waaw, boobu moom tëdd naa, ma xalaat, ma ne non, parce que gel bi li ma jotoon wax lépp dafa daw yaram. Sa waay, man ni may gisee nii, kii Weuz.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Man damaa bëri yërmande, par exemple damay toog live bi, mais dama leen di jéggal.
Da nga leen di jégal.
Mais problème bi mooy man même bu dul man nan sóoraale Kocc, parce que Kocc du baale. Barki Serigne Babacar Sy.
Ci Kocc boobu Ci Kocc boobu Adamo tamit ñu bëri nee na ni yow ak Kocc da ngeen di liggéey.
Du baale de.
Liggéey bi mooy lan?
Mais Weuz, loolu waxu dof la.
Waaw, xaaral ma daaneel rek, xaaral ma daaneel.
Waaw.
Xaaral ma daaneel rek. Parce que nee nañ Kocc dafa am site bi muy alimenté yenn vidéo sextape bi. Léegi pour nekk di promouvoir vidéo boobu, da kay maanaam tey ku mu war a dugal, da koy jox kaa bi, da koy jox Adamo. Adamo bu ko kaawee tey, ñu bëri dañuy am kumpawu seetaan vidéo boobu noonu, dañuy dem seetaan si site bi. Moo tax ñu bëri ne.
Non, man li ma war a def rek laay def. Man liggéeyu Kocc sama yoon newu ci de. Man li ma war a liggéey, Kocc ba muy xew xewuma. Weuz, ba ngay xam Kocc, gis nga ma ci internet bi?
Déedéet.
Ba ngeen di dégg Kocc, man judd naa, man naan sax boobu xale la. Waaw kay.
Mais
léegi kon kuy def liggéeyam.
Comment ça se fait que yow kaa boo kaa rek vidéo boobu noonu si guddi gi ñu gis ko si situ Kocc?
Pareen saa yi vidéo yi moom moo ma koy njëkk a am. Am na yoo xam ne sax moom moo ma koy jox avant boobu.
Waaw, loolu mais loolu tax nag ma ñu naan ñu bëri léegi yéen ñaar da ngeen liggéey, moom moo la koy.
Ah, man liggéeyu ma, parce que lii du ma ci wut xaalis. Man lii ma man kenn du ma santaas nit neen ko jox ma xaalis ma bañ laa publier, defal ma nangam. Amul kenn ku la ko mën a wax ci àdduna bi. Du ma def loolu. Lu baax laay def, lay Kocc di def liggéeyam la. Man lii may def nii moom laay def pour Sénégal. Mais li ma la mën a waxal daal, soxlawuma ci dara. Serigne Babacar seede na ne bu ma nammee lekk xaalis yu mel nii, Yàlla bu ma fanaan guddi tey jii. Was man na mu ma dara, taxuma sax ci yooyu.
Léegi Capo, léegi ñeeñi ñi ngay kaa, ñeeñi ñi ngay kaa, ñoom tamit ñu lay wax ay plainte ak wala yenn yi. Mais Capo da koy neex, da koy neex, daa am ñu mu yab, am ñu mu yabul. Comme tey le cas de Mbaye Diagne, Capo jël na Mbaye Diagne wax ko, Mbaye Diagne génn menacé ko ne ko tey ngay mujjee kaa boobu. Capo dafa jënd glace gu bari toog si ne
Da ngaa mujj, da ngaa gis boobu noonu ma def vidéo. Ma ne Mbaye Diagne nangam.
Mais wax nga.
Ah, damaa bàyyi mu sedd parce que dafa am ñu nekk Torino woo ma. di ay mbokkam.
Da nga jënd glace kay.
Yaa ngi non, man du ma jënd glace ci kenn. Mbaye Diagne lu may def? Lan la ma Mbaye Diagne mënal?
Mbaye doomu HLM la. Doomu HLM la.
Barki Serigne Babacar Sy, Mbaye Diagne bu defaatoon lenn ma war cee wax, wax ci. Ñu bëri woo ma ne ma dafa bëgg Waali faramaaneen la nangam nangam, dafa bëgg lii, comprendre nga, ma bàyyi mu sedd.
Mais Capo,
Mais du question ragal, du question dara.
Capo, avant ngay kaa Mbaye Diagne, yow xam nga ne Mbaye Diagne faramaareen la, yow xam nga loolu, yàgg nga dégg Wally Seck di ko.
Wës. Non, mais ñi ma woo bëri na, man ñi ma woo bëri na. Wës, barki Serigne Babacar Sy, amul kuy aadama di faale ci kaw suuf. Billahi wallahi wa taala, Yàlla rek moo ma tiim, amul.
Léegi yow Mbaye Diagne foofu da ngaa nangu jënd glace parce que li mu nekk faramaareen la.
Dama non, damaa bàyyi mu sedd, waxaatuma ci. Xam nga lan mooy jënd glace? Nga ñëw daan ne ah non, bay naa ko bàyyi wala nangam, dootuma ko waxati dara, wala boog maa ngi koy jéggalu, loolay jënd glace. Mais ku toog kuul kuulam.
Mais après yéen Après yéen ñaar déggante ngeen, yow ak Mbaye?
Non, Mbaye Diagne jël, dugg naa live fa, mu jël ma, def nan live ma nag moom, xanaa seetaanoo ko.
Loolu après seen xuloo bi la après.
Avant.
Avant, ok.
Yooyu yëpp dama koy sóoraale, waaw kay.
Ok, léegi.
Waaw.
Capo tamit ñu gis tout récemment sa problème ak sunu yaay wala sunu tata Ndella Madior Diouf. Et yaakaar naa ne foofu Capo, je pense bien que ñun ñëpp gis neen sa vidéo yi nga dugaloon, sa yaay di wax ci yow, mu seedeel la ne carrément kat doom joo xam ne ni moom gërëm na la.
Parce que lu Waa, xaaral rek Adamo, xaaral Kapo, xaaral, xaaral rek.
Barki Serigne Babacar Sy. Aja.
Mu ne loo bëgg suba ba ngoon, lu mu bëgg moom yow yaa ngi ci. Mais tamit sa yaay bi muy daaneel dane moom bu sañoon yow nga bàyyi saag yi, pourtant sa yaay loolu la wax. Am
Waaw, sama yaay bëggul loolu, dara dara neexu ko ci.
Voilà, mais tamit je pense bien que Ndella Madior tamit bi ñu ko invité, li mu wax ci yow, pour man personnellement, c'est pas méchant. Wax na en tant que mère de famille, xamal na kat carrément saaga yi ngay saaga yooyu neexu ko ba sañoon nga bàyyi ko. Est-ce que loolu?
Ndella daf maa xas.
Waaw.
Sa waay.
Mais dafa naa, non, dafa naa rek, non, parce que man.
Wës, bul ne ma dafa wax carrément. Boo bëggee ma tagal la vidéo yi nga déglu. Man xam naa ko wax ak man carrément ak déet.
Léegi yow lan nga jàppee xas, Adamo? Waxal.
Am.
Non.
Ma tegal la.
Waxal lan nga jàppee xas.
Ndella dafa wax ne gémmiñam bu xaw ma lan beeg xaw ma lan ak lan ak lan. Déglul ko sa bopp daal.
Bu njëkk bi laa wax.
Ah waaw, bu njëkk ba loolu la wax.
Waaw.
De da ngay taal nga déglul ko sa bopp. Ndella Madior warut a déglu samay 18, amul ku muy conseil. Kuy toog ci télé naan damaa soxla góor, damaa bëgg ku ma laal, man jëkkër ju ma am te mënul laal dama lay bàyyi, ku may laal rek lay wër. Loolu yow war na maa toog man en tant que yaay naan man lay conseil. Kuy toog naan damaa soxla ku may laay, ku ma koy jam, ku ma koy jox bu baax. Wës, kooku awma lu may conseil. Wës, yow xam nga ko bu baax.
Waaw, mais Mais sa gémmiñ xasaw na.
Wës, yow xoolal yow. Sama ma ne sama yaay du toog di wax loolu. Sama yaay du toog di wax loolu. Yow tamit sa yaay du toog di wax loolu. Wës, ay damaa soxla, damaa soxla, kii dafa dof, wérul.
Mais
Damaa bëgg ku ma laal.
Mais jàppoo woon ne tamit mënoon nga lijjanti numéro am ba woo ko ngeen waxtaan.
Noonu moom moo ma waroon a woo. Paati toog ci ay télé naan man lay jéem a yedd te moom baaxul. Ndella Madior man faale wu ma ko de.
Mais Daa war a bàyyi saaga.
Yaa ngi dégg? Buy jaay bandi ak caga-cagalu ba yegg si man day taxaw. Man nekkuma ci yooyu de.
Ah, yéeme na, yéeme na.
Ndella Madior awmul lu may conseil. Moom na conseiller boppam. Moom muy teg ci téléphone bi naan dafa soxla Ablaye Ndiaye, dafa bëgg ku koy dóor, daa soxla ku ko koy jox, jëkkër ju mën a joxe. Waaw, bu toogee te amul envie laalante sax dooy am lu ko metti.
Mais tamit Adamo, Ndella Madior, quoi qu'on puisse dire, nekkutul n'importe qui. Xam na bu baax a baax.
N'importe qui moo loolu moo ko war a xaw. Man de xaw man de pour man waa Ndella Madior du gat.
Mais dégg nga menace yi mu wax jëmale
Fii laa yaroo, fii laa màggee. Man menace tiitalu ma, du ma ragal.
Xam nga sa droit yow Adamo.
Yow yaa tax sax saagawuma ko, mais kon nii ma jox ko beneen.
Bul saaga fii kay. Ëpp naa saaga. Mais
Waaw, noonu la demee.